Su dee Rimus daf may saaga ndey, man Pape Mbaye ma toog ci live bi ak faux compte di ko déglu, yal na ma oto bëm. Ya ni ma bëggee dugg àjjana ba jàkkaarloog suñu borom di ko ko ñaan, naan ko Yàlla, yàlla nag ma dugal àjjana parce que bëgg naa gis sa kanam gu tedd gi. Su dee man damay dugg live fu Rimus, toog Rimus di saaga sama yaay, ma yor faux compte di ko déglu. Su dee maa ngi déglu loolu Kaliphone, di déglu Rimus mu may saaga, Yàlla bu ma Yàlla dugal àjjana, Yàlla bu ma gis suñu kanamu borom bu noble bi. Te Rimus jaralu ma loolu. Man xam nga ni ku ma gis xam ne damaa bëgg Yàlla. Man du ma seetaan Rimus, du ma ko déglu. Ñi naan Rimus a ngi lay perturber, Rimus fi nga laal baax na mbaa yaa, du ma ko déglu parce que Kali man maa moom téléphone bi. Benn tubaab dafa wax mu ne, benn tubaab dafa ne: "You buy your phone with your money, you pay your own bill, you pay everything. Why will you stress yourself with this phone?" Mu ne yow yaa jënd téléphone bi, yaay fay bill bi, yaay fay internet bi, lan moo tax nga war a déglu lu la naqari ci téléphone bi? Man tey bu Rimus di saaga wala keneen di saaga, ku mënti doon muy ñëpp badaak awuskiteeg ñëpp, bu ma nee nii rek ba seen leen, dama naan karaj téléphone bi, parce que su ma ko dégloo du ma am lu ma neex, nit laa. Su ma ko dégloo du ma nelaw, te dama bëgg nelaw. Su ma ko dégloo damay mer parce que nit laa. Donc pour ma bañ a mer, dama naan nii fay ko. Mais su ma paree nag, bu ma yeewoo, dinaa am ñu may woo, ma ne leen lan moo xew, ñu ne ma lii ak lii la ñu wax. Bu dee maa ngi ci guerre, su ko defee ma génn fël-fëlaale, parce que noonu la ñuy guerree. Parce que dama ñëw di wut si xaalis, du ma ñëw di déglu ñu may tojal. Kon du ma mën a ambiance. Teg barki démb anniversaire bi, gis ngeen ni dama ambiance fecc ba naaw. Donc tey man Rimus yëngalu ma, mais ñii ñëw di ma yónnee ay wax, bàyyi leen. Bu ma yónnee ay wax, fu ngeen fekkati ku may saaga, bu leen ma ko nettali. Kali, li ma gën a bañ ci sama àddina ñaar la. Man Pape Mbaye dama koy wax, ku ma àndal ma xëy bàyyi la rek, looloo tax ma bàyyi la. Képp koo xam ne ànd na ak yow ma xëy bàyyi la, te dara taxul nga xam jotewuñ dara, looloo xëy ma bàyyi la. Képp koo xam ne fréquenté wu ma la, looloo tax fréquenté wu ma la. Kaliphone, li ma gën a bañ mooy mbaaya yow de lu ne laay dégg ci sama ànd beeg yow. Man damay xuloo rek mbaaye. Nit ñi de boo fi ñëwee ba dem, wala buñ ma gisee ma ànd ak yow, dañ may wax lu ne, naan ma bul ànd ak kii, waaye dama leen naan bàyyi leen juger, bàyyi leen juger. Booba yow yaa ngi may minimiser, di ma wan ne man waroo ànd ak man, nit ñi ñu ngi juger, yaa ngi may tuutal. Bugguma loolu. Boo ma ko defee rek dama naan ah, parce que wax nga ma loo xam ne neexuma, ma tëj sama limité sama ànd ak yow. Boobu benn la. Ñaar, bëgguma nit di ñëw di fekk fuñ may jëwee wala fuñ may waxalee lu ñaaw, nga pare ñëw di ma nettali ne ma diw wax na la nangam. Loolu neexuma. Ñaar yooyu su ma ko nit deful, damay am jàmm ak àddina bépp nekk ci sama laapee. Mais dafa am ñoo xam ne looloo tax moo tax duma leen jël. Dañuy taxaw di yuuxu naan ma: "Pape Mbaye, yow de dama la bëgg waaye bëgguloo ma. Su ma la woowee doo ma jël, parce que bu ma la woowee ay waxi jàmbur, te man Kali man taluma waxi jàmbur." Kaliphone, yow yaa ngi nii, kenn gënuma laa jege. Duñu wax waxi jàmbur, duñu détail, duñu wootante téléphone, audio laa lay sànni. Barke alxuraanu karim, wallaaxil azim, su ma fenee danga may yàpp. Kali, sama nawle nga. Man duma la woo ñuy waxtaan, Kali lu xew, Kali nangam ak nangam. Man du may woote, man damay toog naan la: "Allo sëñ Kali, na nga def, naka xale yi, naka France, yéen a ngi ci jàmm?" Parce que bugguma détail. Kali, man du ma nitu détail, du ma nitu détail. Te nit ñi dañoo bëgg détail, moo tax du ma jël téléphone. Sama WhatsApp baa ngi nii, ku ma yónnee audio du ma la wuyu. Maa ngi nii, WhatsApp baa ngi nii, gis nga, du may jël audio, du may wuyu audio, du may jël audio. Anamu, gis nga, du may lire audio. Xola, gis nga vert yi, gis nga, alo mbaaya, gis nga, du may lire yëpp, vert la. Gis nga, WhatsApp baa ngi nii, du may jël. Gis nga, du may jël parce que problème bi mooy da ngay jël maam tuuta ngi nii, borom anniversaire bi, sàll ngaar yi mooy baatare noonu. Da ngay jël audio, ñu wax la ci loo xam ne du la neex. Léegi nag bëggoon naa génn pokoleeru defaat la ma defoon ca Ndoye Bane.
Toj dëkk bi, parce que defe naa bërki démb lii ñu def ci diggu Texas gi démb, lu ko ku ragal du ko def. Tey tamit live bi ma sàjj tey ci ngoon, tàppet du ko def, ku ñu traumatisé du ko def, kuy jënd galaas du ko def, kuy ragal coow du ko def, ku bañ riir du ko def. Mais comme yow sama nit nga, te bu ma taxawee tey nga ñaan ma ñaan gu réy gi, nee naa la sama yaay nit ku baax, Aysatu Kamara, yaayu baabaa, nit ku riche, ku Yàlla teral, di sama yaay, di sama xarit, mbokkum dem Awa Sissoko, di sama géer, di ma defal lu ne. Tey daf maa woo, ma ne ko Aysatu bàyyi ma, damay gite ngaas. Booba am na fu ma tolloon. Suma yaay Ajaratu Binta Cissé ngi nii di ma woo, kooku musuma woo ma koy tànqamlu, mi ngi nii. Kadi laay loo, kadi ab laay loo mi nga xam ne dama ko ne yaay sama bakken, save my life, mi ngi may woo, jëluma ko. Ku ma woo jëluma, parce que dama bëggoon am lu ma war a def. Mais nit njëriñ te nit da ngay sagal sa nit ci seeni biiru nawle. Tey soo ma ñaanee ñëpp toog, duma mën lu dul dama lay may. Bàyyi naa lépp mu sedd, bàyyi naa coow li.
Jërëjëf.
Coow li jeex na. Ragaluma ku ma xam-xam ne duma ragal.
Wallahi.
Ku taxaw di jàkkaarloog Sénégalais yëpp di wax ay bal, di wax lu la neex, di yekk sa bopp xeme, di xas ku la neex, man ragaluma xas kenn, ragaluma saaga kenn. Noo mënti toll, koo mënti doon ñeme, ragaluma defanteeg yow. Xas rek a fi ne. Man lenn daal laa xam ne nit bu ma ko defee jot ma mooy dóor, te fii kenn du fi dóore. Moo tax dew ma Sénégal, parce que xam naa ne ma demee Sénégal ñu dóor ma, dinañ ma dóor ba ma mel ni mbóot mu demoon màggalu Tuuba. Moo tax comme que man dama ragal ay dóor, moo tax dew ma Sénégal. Amérique nag kenn du fi dóore, TikTok bii kenn du fi dóore, saagaa fi nekk ak xasante ak waxante lu bon, loolu rekk a fi am. Te loolu du la teree am sa wërsëg. Maa ngi nii, mbuusu xaalis baa ngi nii. Loolu du la teree lekk. Maa ngi nii, sama teen bu baax baa ngi. Démb moom naaj bi lakk na ma ba ma xëm. Dama ne woon bu ma demee tey ci guddi laay commencé leeral tuuti pour jeudi bi, ndax jeudi bi moom lu ne laa naroon a def. Lekk naa ba suur, maa ngi ñëw tëdd sama hôtel, climatiseur tiim ma, yoruma uppukaay naan nii. Kon man maa ngi baax. Saaga du la wàññi dara, ndax saaga nañ sëriñ yi, saaga nañ kilifa yi. Li ñuy saaga Diomaye Faye chaque jour, kenn saagaw ma ko. Li ñuy saaga Ousmane Sonko chaque jour, kenn saagaw ma ko. Bu dee yaay bu ñuy taf chaque jour, nga gis ku jël yaayu Ousmane Sonko, Xadi Ngom mu baax mi, taf ko di ko saaga. Yaayu Diomaye Faye ñu ngi koy saaga. Da ngay gis sax ku jël yaayu sëriñ yi di leen saaga. Kon saaga moom ci société sénégalaise, bu dee moo tax nit di dof, man bokkuma ci ñi dof loo, ndax man miin naa leen. Mais nag may naa la ko, bàyyi naa mama vulgaire nag na ma bàyyi. Yéen waa tim laa làkke.
Waaw, loolu dinaa si ñëw. Mooy ñoom bu ñuy jaay seen jaay.
May ma ñëw daaneel.
Waaw, ñëwal.
May ma daaneel. Yéen waa tim laa làkke, maa ngi leen di jéggalu, ndax démb bi ma siifee mer naa, te man bu ma meree damay xool fi mu gën a méttee, gën a ñaaw, ma waxe fa. Moo tax ma saag. Maa ngi tuub, maa ngi leen di jéggalu. Baal leen ma ci xol bu sedd guy, ngeen jéggal ma. Dama mer moo tax ma sàjjal leen, saaga leen, saaga seen leader. Maa ngi leen di ñaan ngeen jéggal ma. Sénégalais yi, maa ngi leen di jéggalu. Ñi nga xam ne ay Gambien lañ tamit, maa ngi leen di jéggalu. Képp koo xam ne li ma wax tey ak yi ma def, ndax man su ma meree duma xool, su may wax damay duma contrôler. Képp koo xam ne lu ma wax metti na la, muy sama nit, muy sama nangam, ku mënti doon, jéggal ma, jéggalu naa. Mais na ma mama bàyyi, focus ci boppam, jaay jaayam, toppatoo soxlaam. Bigi, maa ngi lay jéggalu. Xuloo noonu la, dangay xool ki mu gën a jege nga laal ko. Baaba, maa ngi lay jéggalu. Maam Waalo, maa ngi lay jéggalu. Keneen ak keneen, maa ngi jéggalu ñëpp.
Jërëjëf, mot na.
Parce que loolu mooy xuloo. Cheikh Ibra, maa ngi lay jéggalu.
Ibulaay.
Yaayu mama,
ak maa ngi lay Ibulaay mooy frère am bi la.
Ibulaay.
Amul solo.
Ibulaay, maa ngi lay jéggalu.
Macha Allah.
Mama Vulgaire, yow tamit maa ngi lay jéggalu.
Amul
Waaye toppatool sa soxla, ma toppatoo suma soxla, parce que ni ma amee woon fit ba taxaw di defanteeg yow, loo xam ne nii dëgg la, mais man sama jéggalu dëgg la, parce que su ma la nee jéggal ma rek, du ma continuer waat di acharné wu ci sa kaw. Kon jéggal ma, soo ma mënee jéggal baax na, soo ma mënta jéggal, jéggalu naa la, yaa képp kuy sa famille ak say mbokk. Comme maa la tooñ ba àddina bi ne maa la tooñ, te man xam naa ne tooñu ma la, maa ngi lay tuubal ci kanamu Sénégalais yeeg Gambien yi ñëpp nañ ko Bàyyi ma, ma bàyyi la nga toppatoo soxla, ma toppatoo sama soxla.
Jërëjëf, jërëjëf, baax na, baax na. Jërëjëf sëñ bi, yal na Yàlla defaral la jàmm.
Waaw.
Yal na Yàlla continuer di la sàmm, yal na Yàlla continuer di la aar.
Min yaara bi.
Waaw, ñun ñëpp ay doomu aadama lañu, te doomu aadama bu ne am na lu Yàlla def si yow. Mooy lan? Nit ku dul mer doo nit, waaye nit kuy merit di jàpp mer doo nit. Loolu mag ñi laay dégg ñu koy wax. Bépp doomu aadama bu dul mer rek doo nit, waaye bépp doomu aadama buy mer di jàpp mer, jàppal ni doo nit. Nit ki da ngay mer, boo meree nag ngay def lu defuwut wala di wax lu waxuwut. Bés bu ne nga jékki-jékki nit jàpp papam sax mbëkk ko, mu def lu doy waar, ñu ne ko loo def lu ñaaw li, mu ne ba ma koy def ànduma ak sama sago. Nit bu ànd ak sagom du def loo xamante ni defuwut. Ñëpp xam nañ ne démb ba ngay def ànd woon ak sa sago. Mooy lan? Da nga duggoon fitna, naanoo sàngara, doroge woo, mais sa xol moo tàng ba mënatoo contrôler sa bopp. Loolu day dal doomu aadama bu ne. Parfois jëkkër ak jabar dundu nañu 20 ans, jékki-jékki jëkkër yëkkati loxoom rek door ko jabar, fekk du bëgg-bëggam, parce que boobu dugg na fitna, mer na. Sénégalais yépp xam la sa jikko, si mën ambiance, si mën gis ay nit yuy jote ngay dox sapeur pompier. Ñooñu xam nañu doo fi nekk di jàpp ay jigéen vraiment di leen di bëgg a yàq seen vie. Nekkoo ci loolu, sincèrement parler, sincèrement parler. Donc encore une fois, comme baalu nga, xam naa ñoom it bu dee ñu ngi seetaan wala seetaanuñ, doomu aadama lu mu mën mooy bu problème amee bu pare rek mu baalu mu jeex. Am nga grandeur, bu la neexoon nga ne doo ko def.
Kali, jërëjëf. Kali.
Da nga xam ni doomu aadama nga, nga def lu rafet nag, di ñaanal sunu borom, Yàlla na Yàlla continuer rek di la jéggal, continuer di la taxaw. Fii duñu juger kenn, sunu borom moo moom àjjanaam, moo moom safaraam. Te yow xëy na bi ngay tooñ, peut-être mama nga tooñ wala mama tooñ la, mais am na yeneen Sénégalais yoo xam ne dugg nañ ci tooñ la. Kan moo leen wax yowmal xiyaam Yàlla du àtt diggante ak Pape Mbaye? Waaye est-ce que du àtt diggante yéen ak Pape Mbaye? Parce que nit ku ne boo tooñee sa morom, kooku bu la baalul, bu ma juumul dañoo ne Yàlla da siy maandu. Donc moom mook mama ñoo jote, jotewul ak Kumba, jotewul ak ndey, jotewul ak Paate. Mais ay Kumba, ay ndey ak Paate am na fu ñu profité di yëg sa ay live di ko saaga, di taf yaayam di ko saaga. Léegi ñooñu lan ngeen di wax ji borom bi? Ñenn ñi di jël yaayam di ko taf di ko saaga, yaayam boobu génn àdduna, lu mu leen def? Rawatina ñu koy def ñu bari ay jigéen lañu. Est-ce que souvent yéen a ngi xalaat, yéen jigéen ñi, bu ngeen bëggee société bi yàqu, yéen a koy yàqu. Tey benn Kaliphone moo fi waroon toog di saaga ay yaay, ngeen ne Kaliphone bi wérul. Waaye yéen ñii ay jigéen ngeen di ëmb, xam lan moo nekk ci ëmb. Souvent ngeen gis nit di matu génn fa àdduna, 9 mois am ngeen di koy daj, yéen ay ëlbatiku di saaga ay jigéen ni yéen, rawatina ay jigéen yu génn àdduna. Est-ce que loolu warul tax ngeen delluwaat seen xel ci Yàlla? Benn Kaliphone dof la, moom mënul defar société bi, mais yéen jigéen yéen a ko war a defar. Bu ngeen gisee benn Kaliphone di saaga, ngeen xool nu ngeen waaree Kaliphone, nu ngeen ko delluwaatee société bi. Mais bu dee yéen jigéen yéenay mën a takku ba mu dëgër di saagal ay nit, bu doon sa papa la ñu laal sax nga saaga mu jar ko, wala sa yaay la ñu laal nga saaga ma jar ko. Waaye koo xam ne xamul sa ndey, xamul sa baay, xamul sax foo dëkk, bu jotee nit rek nga xëcc di yaayu nit wala papaay nit nga ne danga koy saaga. Est-ce que yéen a ngi réfléchir ëllëg? Nekk leen ay nit. Encore une fois, man nag ba li may wax nii, man ragaluma ku ma taf ba l'an 2550. Man moom baaluwuma kenn, man jotuma ak yéen. Maman Vulgaire moo génnoon tuumaal ma, mu baalu ma, ma baal ko. Kon keneen kuy saaga Pambaay di ma saaga waale, loolu sa problème. Am na ko ma audio sama WhatsApp barki démb: Salifa, na nga def, ça va?
Maa ngi jéggalu, danga maa bloqué sa live, maa ngi jéggalu, dama juum, ma am lu ma la wax. Ma ne bu dee man ak man rek jéggalu ma la, nañu daje yow mal xiyaam, Yàlla àtte ñu ma ak yow. Lii laa ko wax. Mu audio waat ba léegi tontu ma ko. Jotewu ma ak yow, xaw ma la, tudduma la, taasuma la. Man mama laa jotel, mama laa jotel. Mama mën na ma saaga wala man ma saaga ko, sama diggante ak moom la. Bu ma àq di mama di dal, man la àq di dal. Sama àq buy dal mama, mama lay dal. Waaye yow diis te yenn woo mooy lu bari luy dal yenn sénégalais. Mama xamu la, xamul ban quartier nga dëkk, xamul kuy sa papa, xamul kuy sa yaay. Yow nga jóge fa la rek yëg si ay live rek, Californie ñëpp ndeyam, Pape Mbaye dëgg ndeyam, Mamadou Ndiaye ñëpp ndeyam, Mamadou Ndiaye. Mais loolu, est-ce que yéen vous réfléchissez? Te boo koy def nga nekk ginnaaw faux compte, ñemewoo looy làqatu, doo feeñal sa kanam comme nu Californie di feeñale kanam wala Pape Mbaye muy ku mënti doon. Duma si boole ko wax ju bari. Ismaïla, maa ngi leen di kontaane yéen it. Démb ba léegi yéen ak may woo pour jàmm si na delluwaat. Yaakaar naa ni sëñ Pape dégg na leen yéen it, macha Allah, message bi ngeen ko lancé. Ñoom ñëpp askanu ngéwél la ñu bokk. Donc à vous la parole.
Jërëjëf Kali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Sall Ngaari, di nuyu bu baax a baax Papa Mbaye, sunu nawla bii bu baax bii xam ni ñoo bokk lépp. Xamoon naa ni yëfi fii rek.
Waaw, baal ma nag Ismaïla Mbaye, yow fu ñu la fekk sa gémmiñ bi kojok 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 kojok, yow da ngay lekk rek.
Déedéet, si ngom laay lekk wallaay. Dama sama xol moo sedd rek ma jàkkaarloog sunu nawle bu baax bii nga xam ni tey naruñu woon a live sax, waaye bi nu taalee sunu panel bi nee der rek jàkkaarloog moom, man leer na ma ni bu nu gisee sunu dagg-dagg yooyu ci TikTok bi, wala amaana mu romb sunu live, bu nu déggee deretam dina yëngu. La ma wax ca live ba mën naa kaa waxaat fii, askanu géwël gi yëpp benn la.
Bon, Ismaïla, Ismaïla, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog. Dama nekk ci aéroport bi sànq nii avant may ñëw fii, une heure de temps ci ginnaaw. Xam nga TikTok boo nee nii da lay indil vidéo. Ma taxaw, ñu ñuy wax nañu sañu avion bi dafa delay, dañ ko changé. Fi ma taxaw ma lay déglu yow ngay wax, nga ne ñaar ñii di jote muy Pape Mbaye ak Mama Vulgaire, suñu daje woon tey ba am ku leen xam, dina génne maam moo xam ne bokk nañ ko. Billahi wallahi wal kitaabi, benn tubaab ne tisoli, wallahi al azim.
Ndeysaan.
Sama yaram bi daal di daw. Nga xam ne ñun géwél yépp ñoo bokk. Loolu dama la ko doon seede, léegi laa ko seetaan. Continuer, après ma tëj.
Ma ni tabarkàlla, géwél yépp benn bopp lan, te ñëpp a bokk ndey, ñëpp a bokk baay. Koo ci lim juróom-ñaari maamam, force nga génne ci koo xam ni seen ñaari maam ya bokk ndey ak baay. Waaye Pape nga xam ko lool, saa bu ñuy daje rek ci panel bi la ñuy daje, waaye bu ñu ñëwee rek dañuy kaf foo daa di reetaan. Nga baax loolu, bëgg sa nawle. Liñ lay xam-xam xam xam xam, man benn yoon laa la mës a gis, waaye biñ la gisee daa mel ne chaque jour ñooy reerandoo, añandoo, tëddandoo. Muy gàmm gañu gàmbi gañu daje woon. Bi nu yegsee rek tabarkàlla, fekk booba carte bi ñu joxoon pour muy dugal ñu fi xew bi amoon, carte ba dañ ko fàtte ci sunu hôtel. Bi ñu yegsee nga ñëw fekk ñu ci bunt bi, da nga ni garde corps bi: yow ñaari ndaanaan yi nga xam ne Sénégal gépp a leen xam, bis bu nu ñëwul baaxul, nga téye leen fii ci bunt bi. Looloo nu dugal ci biir. Bi nu ñëwee tabarkàlla, bu la sa géer mayee sax nga ni ñëw leen, kii sama nit la, yow xam nga ñaar ñi, mu ne xam naa ko, mu ne teral leen yi international la. Te loolu ku ba ku bon du ko def, te ndaanaan nga. Moo tax tey bi nu taalee panel bi, xam nañ ni ak leer nañu ni soo déggee sunu baat sa yaram dina daw, ndax tabarkàlla nag nit ku baax nga. Wax naa sànq bi ci live bi ni Pape Mbaye mii jàkkaarloog live bii di wax wax yii, lii du Pape Mbaye, barke Seydina Muhammad. Ñun Pape Mbaye bii lañu xam, jàkkaarloog ñun wax lu baax.
Wax lu rafet, jëflante lu baax. Pape Mbaye bii lañu xam. Kaliphone wax na ko léegi, ku dul mer amul. Waaye laaw la cat nag bi jàmm dellusee, laaw la cat nga am acte grandeur bii, kenn ku ci nekk nga tudd sa tur ni ko baal nu àq. Man de Mbaye, sama xol sedd na, sama xol sedd na lool. Tey daanaka depuis ci 18 heures ci Ndakaaru ba nii may wax ak yow, billahi wallahi taala, maa ngi Moodu dañuy tëju suñu oto di waxtaan rek, nan la ñuy def ba jot ko, nan la, ndax leer na ni boo déggee suñu kàddu fa tabaarakallaahu di nga bàyyi lépp. Waaye jërëjëf Sàll ngaari lam tooro Kaliphone. Gis nga xarit, lii rek la mënal xaritam. Bu ngeen dee ànd te nit koy àndal, fexeel ba na la ruse dara koo ak kum mën a doon, ànd leen ànd bu rafet. Te lii mooy wan ne yéen ñaar seen ànd bii dëgg la, te danga koo bëgg-bëgg bu sincère, danga koo fonk fonk bu sincère, te lii wane na ko. Te Pape, barke borom Tuuba, wallahi alazimi, sa xol bii dara newu ci. Loolu dama naa la koo waatal, billahi wallahi, sa xol bii dara newu ci. Yaag mama yéen a bokk lépp, yéen a bokk lépp lépp. Bi ngeen bokkee askan ngéwal ba pare, da ngeen a bokk lépp, barke alxuraanu karim. Te xam naa ni ni ma koy waxee ni noonu nga ko gëmee. Moo tax daal maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal la jàmm, defal la sutura su sax dàkk, Yàlla sàmm la, sàmm sax njaboot ak képp koo am ci barke Seydina Muhammad. Sama xol daal sedd na lool. Wërsëgu Ndakaaru, teraangay Ndar, barkeb Tuuba ak Tiwaawan ak Njaasaan ak Cene ba, Yàlla na la topp, macha Allah. Te Pape, Pape dimbilu nu ñun, lu dal ci sa kaw sunu kaw la dal, luñ la wax ñun doon ko wax. Pape, bu la kenn waxati dara ba nga génn. Xam nga lii day wane ni dëkkoo ci réew mi de, yaa nga dëkk tabarkàlla ci réew ma ñépp bëgg a dem. Waaye saa boo génnee rek réew mépp tabarkàlla ni Pape Mbaye génn. Loolu may wan ni dangaa exister, yow dangaa exister fii ci Sénégal. Dangay faral di wax sa wax yu bari, duma ñëw Sénégal, waaye yow Sénégal la bëgg. Yow Sénégalais yi dañ laa bëgg Pape, Sénégalais yi dañ laa bëgg te dañ laa fonk te dañ lay tiitaroo. Bari na ci xale yu bari yoo xam xamoo seen ndey, xamoo seen baay, xamoo fa nu juddoo, te saa boo defee vidéo ba sañ sa ba génne, dañ koy génnee di ko estati seen TikTok yi di kontaan. Kon loolu mooy wan ni yow da ngaa exister ci biir réew mi. Barke Seydina Muhammad, man de biir na ma ni léeg-léeg nga mer lool, léeg-léeg nga mere sénégalais yi lool, daal ni bugguma faa ñëw. Waaye barke Seydina Muhammad laa lay wàccul, yow réew mi nga bëgg. Ah ah, xaaral, xam nga lu tax dina xam nga lu tax Pape ma ñëw, xam nga lu tax? Barke alxuraanu karim, yow ci réew mi nga juddoo.
Yaa ngi yàq làmmiñ balaa la, dimbali ma rek, làmmiñ balaa la, balaa sama xel mi may naawtal may ñëw.
Waa xaaral, waa déglu ma ba ma pare.
Ismaïla, tëjal foofu, dimbali ma rek, dimbali ma rek.
Yaa di maanaam da pour te dire wan la rek.
Ismaïla, yow xam nga ni bu ma ñëwee Sénégal Yow bu ma ñëwee Sénégal mu may teg ku ne yor yàpp 18 millions yëpp, 18 millions yëpp ñu may def comme sànni jamra di dóor ku dóor ñibbi, liir yeeg ñëpp ay yor yàpp.
pour te dire wan la rek. Waa jeex na, waa jeex yow daal Réew mi la
na. Ma rek xoola, nañ toog ñu bëggante à distance. Nañ ko def sëyu moodu moodu rek, à distance, au téléphone ak au TikTok na rek.
Modou Mbaye dikkal.
Jërëjëf xamee, waaye mosuñoo dégg benn kàddu bu ñaaw boo wax jëmale ko ci ñun, lu dul bëggunu ak jël sa alal dinu ko yónnee. Billaahi wallaahi, sànq dama ne Ismaïla, ñun bu ñu yoroon numéro Pape Mbaye dañ koy woo léegi, ndax buñ ko woowee bu gisee suñu appel, buñ ko envoyé vocal, bu xamee ni ñun la dinañu wuyu, ndax loolu nga séq ak ñun. Panel buñ mus a taseeg yow danga ñuy teral, billaahi wallaahi wal azim. Te loolu yépp sa mbaax la ak sa gore ak sa mën lu baax. Lii nag mooy Sénégal, lii mooy àdduna. Kuy dul mer amul, waaye ku dul kuy mett doo jéggale, bokkoo ci giiru Seyduna Muhammad. Ku dul mer rek bokkoo ci, waaye ku dul mer te doo jéggale it bokkoo ci. Te it macha Allah, lii la ñëpp bëgg a gis, li la ñëpp bëggoon a dégg. 4h38 du matin moo jot, àdduna bépp a ngi toog di déglu, te lu baax rek la ñu dégg. Ku xëy suba boo ba ma xëy téléphone looy gis Pape Mbaye da bàyyi na lépp mu sedd. Te xam naa ne mama it ak jëkkëram Cheikh Ibra ay nit lañ yoo xam ni ñoom day liggéey rek la ñuy def, focus.
Te it maa ngi ñaan képp koo xam ni yaa ngi ci panel yi di wax, ngeen bàyyi lépp mu sedd, ndax àdduna amul solo te coow baaxul. Ay ya dañ ni coow dañ ni fu may yem, mu ni fi nga ma yemal rek fa laay yem. Te coow lii mën na ni lu fi mënoon, lu fi jaaroon la, léegi jeex na. Pape Mbaye am na grandeur, li muy góor yépp taxaw ni mama maa ngi jéggalu, jéggalu ñépp. Te loolu mooy rôlu jullit, loolu mooy nit, loolu mooy nit ku baax. Di sant bu baax Kaliphone mii nga xamante ni lépp moom la, ndax nit nag booy ànd ak moom te rusewu la dara ba ko. Ismaïla mii li muy doon doon sama xarit, ñuy ànd guddeeg bëccëg, su ma rusewul dara, su ma toogee dinaa màndu ci ay mbiram. Waaye yow leer na ni Pape Mbaye mii séq ngeen lu rafet ba lépp loo ko ñaan dina la ko may. Kon lii mu la defal sagalat na la ci sa ànd ak moom, sagalat na la ci digg sénégalais yi, sagalat na la ci digg àddina. Kon daal li ñuy wax mooy sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di wax mama vulgaire Pape nga ñaanal ko, ndax yow boo ko ñaanalee mu nangu. Mi ngi ubbi showroom bu bees, war cee liggéey, di fa nekk di defaraat, di préparer lu nekk. Te foiru Gambie bi Pape nga woote ci, nga woo waa Gambie ñu waajal foire bi, ñëpp dem wuy ji ko, mu am fa ndam. Ndax mama bu demee Gambie am fa ndam, ñun ñëpp ñoo am ndam.
Maay def Maay def promotion bi.
Sénégal gépp. Waaw, déggal loolu. Waaw kay, waaw kay, sàngoone biram jigéen.
Gambien dañuy
Ah, déggal loolu waay.
Waaw kay, loolu rek lañ bëgg a dégg.
Non, non, Ismaïla.
Waaw kay.
Ismaïla.
Waaw.
Ismaïla. Man bonuma. Mais soo ma bëggee won ne danga may jaay àddina, man damay taxaw jaay sama bopp ba pare, wala ne man dara safuma fii. Loolu rek a fi am, Ismaïla. Ku ne am nga looy seet, waaye kenn ragalul. Ismaïla Mbaye, yow am na loo xam ne boo ko seetul woon ci sa yaay ak ci sa papa ak dëkk boobu nga ne lu la neex def. Yow Modou Mbaye tamit kazalika, ñii di seetaan tamit kazalika, kenn ragalu fi. Mais ku ne da ngay am looy jomb. Man dama am lu may jomb, dama am lu may rus, mais dafa am ñoo xam ne dañ lay pousser. Parce que tey suñu toogee, man Pape Mbaye, Yàlla mooy tegaate nattu. Kenn bëggut a bon, kenn bëggut a jaar fu bon, kenn bëggut a def lu bon, mais Yàlla mooy xool jaamam, yëkkati nattu teg ko ko. Bu nit doon bind boppam, kenn du ko gën. Man tey bu ma Yàlla joxoon pilim ne ma bindal sa bopp, damay mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kenn du ma tudd ci lu bon. Mais su ma Yàlla nattoo ma nekk xale def yoo xam ne nii baaxul, yu bon la, ma dem bay jëm mag di def lu baax, Yàlla di ma xëcc ci boppam, seytaane di ma xëcc, Yàlla di ma xëcc, seytaane di ma xëcc, Yàlla di ma xëcc, Yàlla di ma xëcc, may jublu ci suñu borom subhanahu wa taala, di won seytaane ginnaaw.
Ndeysaan.
Sénégalais yi dañ ma war a jàppale, dooleel ma ci loolu.
Dëgg la.
Su dee ñoom li ñuy wax dëggu la, su dee ñoom jullit gi ñuy wax, rawatina naan dañuy xeex góor jigéen parce que Yàlla dafa bañ góor jigéen. Suñu gisee koo xam ne nee na góor jigéen la, mais dafa bëgg a génn ci góor jigéen, ñëw dem wuy ji Yàlla suñu borom tuub. Sénégalais yi dañoo war a jël kooku. Su dee Yàlla la ñuy xeexal, moo tax ma ne leen saa yi du bañ góor jigéen, iñaan lay doon, mais du góor jigéen gi la ñuy xeex. Booy xeex nit ci affaire góor jigéen ba mu taxaw ne man kat dama nekkoon ci yëfi góor jigéen, waaye maa ngi bëgg a génn dem tuub, ma dem ba Màkkatal Mukarram tuubal Yàlla tuub gu dëggu, jàkkaarloog suñu borom tuub ne ko lii ma nekk Yàlla nag ma ci génne. Te ba ma koy wax, waxuma ko ngir sénégalais yi, waxuma ko ngir gambien yi, waxuma ko ngir nit ñi, dama ko wax parce que dafa dëggu ci man, ma bëgg Yàlla raxas ko ci sama xol bi ba mu set. Tey sénégalais yooyu, tey su ma toogee ne dama bëgg a changer, nekk nit koo xam ne nii nit ku baax laa comme samay nawle, sénégalais yi waruñoo toog di génn samay photo yoo xam ne wala sama vidéo yoo xam ne ba ma koy def nekk xale taxoon ma def ko, erreur taxoon ma def ko ak ñàkk xàmmee. Bi ma màggee ba xàmmee, dama ne dootuma defati yi ñu génne photo ma génne ne leen góor jigéen Looloo tax ma génn tey, looloo tax tey ma génn tey wax yii ma wax.
Waaye Pape bàyyi bu ma jooyloo, yaa ngi may jooyloo. Yaa ngi may jooy.
Mais lii ma wax damay julli tuubal ko suñu borom, jéggalu ko ko, parce que Yàlla xam na ne lii ma wax nekkul ci sama xol bi te bëgguma ko. Mais foog nga wan leen ne leen dama ñàkk jom, foog nga wan leen ne leen dama nangam. Sénégalais yi, yan façon nit ngeen?
Yéen su ngeen di ànd ak nit mu bon, da ngeen koy xëcc mu ñëw. Ngeen taxaw yéen, même bu ma bonee, ngeen ne da ngeen ma bañ ndax man góor jigéen laa te nit jubul. Xëy na man su ma nekkul woon ci lu bon lii, Yàlla du ma may tawxiit ba ma gëm ko. Tey man su ma nekkul woon ci lu bon lii, tey dee naa. Mais Yàlla moo lay jaarale. Nit mën nga jaar ci lu bon, mu jël moo am solo. Seydina Muhammad, saxaaba yii ko topp ñoom ñëpp ay yéeféer lañu woon, ay bokkaalekat lañu woon. Omar Ibnu Xataab, ñoom ñëpp ay bokkaalekat lañu woon, te bokkaale moo gën a yées góor jigéen. Tey jii ñoom tey Yàlla da leen may mucc bu rafet. Man tey su doon damay def li may def, di ko def ci tayeef, di defee suñu borom naan ko lii maa ko def ci tayeef ba Yàlla jéppi ma, su ma demoon màkk Yàlla daf may toroxal. Mais bi ma jugee di dem màkk, dama dem màkk uniquement pour tuubal Yàlla suñu borom bu tedd bi. Yàlla xool sama xol bi, xam ne lii may wax sincérité moo ci ne. Ma jàkkaarloog moom ne ko raxas ma, jéggal ma, soppi ma, lépp lu bon lu ma nekk génne ma ci. Ma dem màkkatal mu karam tuub. Tey bu ma amee problème, tey problème am ma juum, duñu waruñoo génne naan Pambaay ngi nii, Stéphanie ngi nii, góor jigéen la, dañ koy tëddee, dañ koy nangam. Damay taxaw ma ne leen léegi lan ngeen bëgg a xam, maa ngi nii. Man du ma nëbbatu, du ma làqatu. Lan la? Et puis su ma nekkee góor jigéen tey, lan la problème bi? Dama war a dee wala dama war a nangam? Parce que Yàlla moo ma bind te Yàlla reyu ma.
Foofu faa nga may ma tuuti.
Donc tey problème bi loolu indi tey lii xew.
May ma may ma foofu tuuti.
Mais man lii ma def xam naa ne waruma ko def. Yii ma wax démb wax ko tey waruma ko wax parce que du man, dama am ay nit ñu ma bëgg. Kaliphone loolu la doon xuloog man sànq. Dama am ay nit ñu ma bëgg. Man du ma hypocrite, dama sincère.
Sëñ bi,